Jaawale mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage sunu maam, suñu papa Dut Sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ne ma.
Ngi nii sama xarit, sama doomu ndey, taalibu sëñ Ateex.
Tontu du forox.
Waa demal ni jant bi, jant bi, kaay nii, kaay nii, jant bi, jant bi.
Boo doon sa xarit maa ngi takk jabar ma ko wax.
Taalibu sëñ Ateex, gars yi nee nañ loo bëgg ci Jules Baldé rek jaar ko ci sëñ Ateex Mbacke. Maa ngi lay nuyu sama xarit.
Waxoo ma loolu nag, ma ne maa ngi ñëw nga waxoon.
Du ma sa xarit yow nga ne moo nekkoon
sa xarit nga ma ne sama xarit di nga takk jabar dama ko wax.
Jour boobu su ma la ko woon sax doo ñëw ndax tala woon dara lu dul face à face.
Waaw, face à face nag, waaye nag moo ñaanal la.
Mais ñaan bi moom boo ko déggee rek ñaan moom def nga ko, xam naa ne.
Non nag yaa ngi jàmm baax.
Mais da nga am xaalis de Jules, nu mu demee noonu?
Non, yow yaa ma war a jox, moo tax ma xaw a noggaliku.
Ana Jacob?
Jacob muy ci kaw tribune yi.
Koo koy jox?
Ah, kon ko jox rek. Lamb ji moom, lamb ji moom dafa am tànn moom. Moo yàq lamb ji, tànn baaxul.
Kër gi temps yi macha Allah neex na de.
Dina yàgg a neex, sëñ Fallou fa ñaan, ma ñaan suñu baay, ñu bëri amuñu ko, sëñ Fallou moo ñaan suñu baay, sëñ Basiru jox ko 200 ak mbubb.
Jacob moom temps yi neexul deret moom.
Du mu sa neex deret.
Et puis dafa bëgg xeex léegi.
Non, bëggul xeex, lamb ja laay xeex, laa yoon xeex rek. Waaw.
Ana Pokola moom ñeme dee.
Ñëpp a ngi fi rek, ñeme dee rek.
Kër ga ñëpp a ñeme dee.
Waaw. Kër champion, il faut doon ay champion.
Ana sël bu ndaw?
Sël bu ndaw mu ngi fi.
Mu ngi commencé waat nooyal, noppalu tuuti.
Non, li muy entraîné nooyal fan.
Du noppalu ba ci kanam.
Li muy noppaliku.
Ku entraîné un an.
Ba Sénégal yëpp ne Modou Lo mën, du noppaliku.
Déet, yéen kat même bu ko Sénégal waxee, yéen wax ngeen Modou Ama man.
Non, Sénégal la wax lool, Sénégal ñoo ne Modou Lo mën a Ama, loolu lay wax ñoom.
Yow loo wax?
Man li ñuy wax du waaye ma ne ñoom li ñuy wax ñoom waxu ginaar la ñuy wax.
Waxu?
Waxu ginaar la ñuy wax. Barke Sëñ Bamba.
Déet, waxu ñu waxu ginaar de.
Billaay wala waxu ginaar la ñuy wax, Modou Lo na la war a mën a Ama.
Am ngeen chance nag bi Modou blessé.
Moom chance ba blessé, est-ce que blessé na?
Blessé na kay.
Bu blessé woon day ñëw CNG.
Non, ñëw na CNG.
Lettre bi leen di CNG, moom ñëwul CNG.
Non, moom en personne ñëwul.
Déedéet, ñëwul. Pare blessé par CNG def ko kii nga jaanoo dem voyage dellu France. Yow France comme Sénégal la. France comme Sénégal, li France mi yennu Sénégal.
Non, Sénégal nag français leen dàq faj.
Non, dama ne Sénégal France benn la, moom ba mu blessé France la dafa fajul France.
Mais dafa bëggoon ñëw confirmer ko fii CNG. Daa bëggoon a bëri sax, dégg naa staff ma.
Bëgg staff waaye waxu ginaar la. Waxu ginaar moo demee na ko.
Yaa ngi mettil combat bi yow, chaque jour nga wax wax ju gën a mettil combat bi.
Waaw, ndax Modou Lo moo ko mettel pare.
Xam naa ne bis bu arbitre génnee digganteem ak Ama Baldé fii, lépp lu mu la mere woon dina ko sippi Ama.
Tey dégg sama rakk woy bu mu génnee fent mu woy bu mu fente génn. Ama.
Lu mu wax?
Mu ne Jules Balde yaa tax góor yabuñu. Jules Balde yaa tax góor yabuñu.
Nga ni ko lan?
Ah, lu ma koy wax leen.
Nga ni ko góor du leen mas a yeb.
De lu ma sa yeb.
Modou dina leen yeb de.
Bak sëñ Fallou Mbacke lu mun am.
Combat bi yow dafa mel ni ci mystique nga ko teg.
Bu ñëwee ñoom ñaar bu ñu takk dara. Ñoom ñaar bu ñëwee bu ñu takk dara. Waaw, nga xool. Doole xale doole mag bokk, ça fait diamétralement différence.
Waaye Modou de xale bu ndaw.
Modou Lo mag ah, Modou Lo morom paate la.
Paate ban année la?
Waaw, da seet ak Modou Lo ban année la.
Modou Lo décembre 85 la.
Modou Lo morom paate la. Xam nga lamb ji gars yi dañuy dagg doo ko yëg.
Gars yi
dañuy dagg doo ko yëg.
Ah, dañuy dagg di wàcc. Bombardier daana ko wax.
Waaw, voilà kon.
Sama xarit nga nag.
Waaw, loolu am na.
Ana bu kii baaxum.
Mi na Xam naa di nga ko jël.
Séeréer bi. Baaxum naa ko jël, kooku dama ko bëgg.
Waaw, loolu dëgg la.
Mais ci loo nekk?
Waaye maa ngi nii, maa ngi sant bu wér kay.
Ah, xanaa da ngay jël ay affaire, ay pot.
Ana buzz. Bàyyi leen soxor.
Xanaa da ngay jël pot.
Bàyyi leen soxor, mbër mu entraîné ba sonn, mbër mu entraîné ba taxaw ngeen naan ko da ngaa jël pot.
Entraîné moom da nga koy def moom, ndax chaque jour yaa ngi top 5.
Waaw, seen patron buzz nii la may def, xam nga dafa soxor. Moo waaw, nii la def, dafa soxor, damay entraîné.
Mais gëj nga bëri dem sa combat ak Ada Fass.
Waa gis nga, yaakamtiwuma dara, ñu ngi may wax ay combat. Ah non, du ma tudd seen tur parce que ñooñu sax waruma bëre ak ñoom.
Ñan la?
Mais dama wàccaat, non, dama wàcc.
Yow waxal rek, yan la, ñan la la promoteur.
Ma koy wax parce que promoteur yi fayaguñ ma lu koy jar pour ñooñu quoi. Mais man maa mbay guy gi dafa war a leer.
Mbay guy gi diisut.
Mbay guy gi deful dara ci làmb loo xam ne ni man Bombardier bu dee bu diisee ci man sax bàyyi boo ma bàyyi làmb. Mbay guy gi dafa war a ñëw ñu bëre ci TikTok bi la nekk di wax bañ TikTok ko. Man kenn TikTokaguma bi TikTok xewee ba léegi maay TikTok aate.
Mbaa du la yenu ñu TikTok la.
Kan moom mën a yenu?
Mbay guy gi.
Waaw yow bàyyi ma ak mbay guy gi, waaye waxuma loolu, CNG bi nag liñ fi nekkee.
Loolu waxtaan bu yaatu la.
Mais mbëri ñiy dagg ay ñoom liis njaago di leen aj ay xola xola lii lan la ci mbër mën. Mbër munul bëre ba pare topp supporter yi naan leen bu leen damm chaise yi wala dara. Nañ woo mbër yu ndaw yi ñu toog waxtaan ak ñoom. Xam nga li ma la wax, ñu conscientiser nit ñi, ñu ni indiwaat leen. Loolu ji koy sénégalais la. Déglu ma ma wax la, bàyyi ma jooytu la.
Dama bëgg bu subaa nga ñëw ñu waxtaan ci.
Déglu ma ma jooytu la suñu tawat ba pare. Suba xaw ma ba xam naa ko fekkee wala.
Ko fekkee.
Mais xam nga tey stade bu bees bi biñ ko bi bërki dem ñu ngi fay sànni ay xeer, mais dañoo ajoon ñoom El Hadj Diouf wala ñu dagg leen. Xam nga dagguñu leen, ajuñu leen, mais loolu ji koy sénégalais la quoi. Comme nag dinañ ci waxtaan ma ak yow. Dañ ciy brefil, xam naa bëggoo ma sori ci ndax yow.
Non, bu subaa nga ñëw ñu waxtaan.
Yow complice su CNG nga.
Amul benn problème.
Yooyu noonu.
Yàqatu der ngeen.
Ak kona Laa la bàyyil nga naan ma, mais gars yi nañ bàyyi mbër yu ndaw yi ñuy teg yenn coono yi quoi, metti nañu torop.
Yàqatu der ngeen.
Waaw, kii mooy doomu Looro Salan la.
Sama rakk la.
Sa nijaay la.
Rakk rakk.
Sa rakk la. Ah waaw, mais moom ñu ngi koy ñaanal ndam quoi. Waaw, ak booy Darso ñu ngi leen di ñaanal ndam bu seddu guy. Xoolal kii sañsew ma muy jël sama dàll yi ba ci suuf.
Jël xool ko. Nga taxawoon fa laa ñëw. Waaw. Nga taxawoon laa ñëw. Ah. Xiif naa de. Moo coach. Waaw, naa ñëw. Darso ci loolu.
Sant borom Tuuba.
Ah, yaa ngi defee sof ma.
Waaw, gis nga de.
Nga yëngal yaram.
Ah, nga yëngal moom. Incha Allah, waaw. Bëgg Man ñëw tekk ak dal ak tey rek.
Noo ñëwee? Caxabal nga andi wala?
Lu bari.
Lu bari.
Lu mu laaj rek ma def ko.
Ci loo nekk, doomu Looro?
Lamine, nice, lépp jàmm.
Ci jàmm.
Ay jàmm, waaw.
Xam nga sa adversaire?
Xam naa ko nii rek.
Gis nga ko, gis nga ko.
Gis naa ko, waaw.
Mbaa ëpp la?
Non.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Non, ma ko bëgg a jàpp daan rek.
Da ngay bëre.
Bëre, waaw.
Da ngay mbabat.
Mbabat laa indi, waaw. Waaw.
Gis nga say mbokk ci combat bi, jàppale nañ la niñ la war a jàppale?
Bilaay, mbokk yëpp dañoo jàpp, instant ndam rek moo ci des.
Yaa ko wax de.
Barki Yàlla, ñoom ñëpp a jàpp, loor loor yëpp a taxaw.
Affaire sa loxo la de.
Bilaay walaay.
Kon daanal moom laa faral nag, Mohamed.
Bi sifle waat na diggante Boy Loro moo ñëwoon ginnaaw, Ndiaga Or moo ñëwoon kanam, mbokk yi. Cinquième combat de la soirée. Boy Loro cokkaas na gauche. Boy Loro, Ndiaga Or. Eh, Boy Loro mi dafa soxor de. Door na ko rokkas fayu, wër na ko. Eh, waaye ñaari xale yi jàppante nañu. Ardo amaat na gan, day demaat Ardo. Waaw wow. Boy Loro ne dem koy duma. Ndiaga Or moo demoon Ardo, moom Boy Loro moo ko yóbbu woon Ardo. Daa mel ni Ndiaga am na ñaari avertissement. Ardo sifle waat na. Ginnaaw bu mu demee Ardo, moom Ndiaga Or ñëwaat diggante mag Boy Loro. Xeex ñoom ñaar, Boy Loro, Ndiaga Or jàppante nañu ñoom ñaar. Ardo amaat na gan, day demaat. Waaw waaw, Ndiaga ngi dem Ardo. Waa ba Boy Loro mii moom dëgër na de. Ah, Boy Loro mii dëgër na de, macha Allah. Xale Loro bee ngi noonu, ñoo ngi nuyu waale waa Loro.
Xamante ni mooy Ndiaga Or, mbaru ñoom li muy sekk bee ngi nii, mbaru Loro ngoog. E Loro am na champion. Boy Loro daan na ko par décision d'arbitrage. Mu xaa jël ko, jëlal xale yi mu indi yi, jëlal xale Loro yi, mu xaa jëlal xale Loro yi. Doomu Loro, doomu Loro, maa ngi lay ziar.
Waaye delloo ziar, fii la bépp waay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi jàmm baax gaan.
Bi mooy si ñaata combat yow?
Bi mooy cinquième combat.
Ñaata victoire?
Quatre victoire, benn défaite la am.
Benn défaite nga am?
Waaw.
Loolu daan?
Gauche moo ma daan quoi.
Gauche.
Waaw, sama deuxième combat.
Ñëw ma si combat bi tey li nga bëri.
Waaw, kii danoo bëre quoi. Mais moom jëlul woon décision bëre quoi, moom day ràcc rek défendre quoi. Waaw, li jot a am xar bi sax maa lii quoi, mais moom daa retax. Mënu ma ko jàpp fenn quoi, gisoo moo xaree sax damaa sukk quoi.
Mais duñu gis ne nga focaliser si xeex bi trop, bàyyi bëre bi. Dafa mel ne nga doon daw bëre bi yéen ñaar.
Ah non, man daw, man bëre laa bëggoon sax indi mooy yéex na maa xeex quoi, man su ma jàppantee rek laay.
Xeex bi nag?
Xeex bi instant moom dafa ratax te bopp mooy loolu, nangul bëre, faaw ñu laalante xeex quoi.
Mbëru Loro nga yow?
Man waaw, man maay mbëru Loro.
Yaay champion Loro?
Maay champion Loro bilaay.
Ñaata champion la am?
Loro bëri na ay champion, mais maay seen champion moom, Loro Loro yëpp bilaay. Gars yi.
Reporter bu mag bi Loro la dëkk.
Ah.
Reporter lamb bu mag bi Loro la dëkk.
Waaw, Loro la dëkk, mi ngi nii, mooy sama mag la Lamine.
Mooy Lamine Seck.
Waaw, moo xam naa.
Bu mag bi fa la dëkk.
Bilaay wallaay.
Ñaanal.
Waaye fii la Loro Loro nag dañ cee jàpp baax a baax. Barki yàlla, Loro Loro yi. Lamb yi amul luñ ci deful. Moo tax lii rek lan mënoon am ndam, bilaay wallaay taalaay.
Foo jëm?
Ah.
Foo jëm?
Ci booy yi laa jëm, bilaay wallaay. Xool, damay indi, damay mobiliser comme gars yi.
Gis ñel ban booy?
Ah.
Ban booy?
Booy dem ci lamb, booy siiwi rek ñoom laa bëgg ñu jox ma leen.
Tudd tur.
Waaw, instant bi booy mooy.
Loro nga dëkk de, waroo doon ragal.
Non, du ma ragal, bilaay du ma ragal. Moo tax ma wax la loolu.
Doo tudd daal.
Non, du ma tudd tur quoi, instant soo tuddee daa am nu mu demee, mais nan ma jox ci booy yooyu.
Jaajëf.
Waaw, dama may ma gërëm wàllu.
Gërëmal ku la neex.
Télé mu fi Lamine.
Gërëmal ku la neex.
Ko Lamine.
Yow gërëmal ku la neex.
Waaw. Lamine. Ma ne ko bàyyi ma gërëm waa Loro nga génnee ko ndax gars yi lii ko quoi. Waaw. Ah, nga koy monté. Waaw, maa ngi gërëm Bade. Bade daa jàpp ci combat ak Pape Seck sun mag Pape borom baax la. Ak sama grand El Hadj, sama grand Diallo Espagne. Moom mooy jàpp ci combat yi bu baax a baax. Wala ak grand frère yi ci kaw nag mënu ma leen a lim, ak gars yi may àndal mafia bi, ak fans club doomu Loro, ak maire ginnaaw raay Ablaye Diop daa jàpp ci combat bu baax, ak Aydara ak Baye Cheikh ak waa Gaale bi yëpp maa leen sant, ak waa ginnaaw raay yëpp. Di sant grand yi nag, xoola billaay ñoom ñëpp ñu ngi ci kaw, ñoom ñëpp maa leen Baax a baax billaay.
ñëpp.
Jaay waay.
Bu leen ko jaawalee mbokk yi, le 9 mars 2022 arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage suñu maam, suñu papa Dut Sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat import export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ne ma si.